محمد من الإله بالرسول أطلبه.
Yii ne ngi ànd ak Khelcom Matin, di télé bi jiitu ci seeni bëgg-bëgg, taxaw temm ngir di la yeggee xibaar yu wér te wóor.
Baalu àq, di leen ziyaare, di jégglu bu baax ci kàddu yi. Xëy na sax suñuy kàddu yi mënoon naa ñàkk, ndax ñi fi wax ñëpp, li ñu wax mooy mbirum daayira bi, li ñu wax mooy wartee fi képp koo xam ne nekk nga ci daayira bi. Xëy na liñ ñu wax loo ci kàddu mooy gën a fàttaliwaat nit ki nga xam ne bëgg ngaa bokk ci daayira bi, wala nga bokk, wala ngay doog a bokk. Lépp loo xam ne war na la rek, bu ko defee ñu xaw koo fàttali rek. Xëy na sax bu dee ñeneen ñi nga xam ne xaw nañ fay yàgg, xam nañ lépp. Waaye ñu ngi gërëm ñëpp, seen waxtaan yi am na solo, jëm na kanam ni ko mbooloo yi defee, ndax gis nañ ne yokkute am na ci suñu diggante ak mbooloo mii, ndax bari na ñu fi nekk jóge feneen foo xam ne dëkkoon ci Touba gii. Kon loolu day mel ne ak yokkute la, ndax sunu ziyaar yu njëkk yéen def ak sëriñ bii di sëñ Seex moom sëñ Saaliw, suñu borom yàlla na ko fi yàggal lool te wéral ko. Na mbokk yëpp ñaanal sëñ Seex, suñu borom guddal fam te wéral ko, ndax loolu sunu sag la, ndax moo nu sagalee lii nii. Ziyaar bi ñu ko njëkk a defal fii, day mel ne ab añ sax fekkuñu fi, dañoo ziyaar rek, kenn ku ne demaat sa kër. Kon day li muy signifié mooy ñi ko doon ziyaare ñëpp ci dëkk bi lañ dëkk. Kon bu ñu demee ba ñuy ziyaare tey jii ñëpp jóge ci gox yi fasanti ko, war nañoo xam ne kat mbirum yokkute la. Rawatina kàddoom yii mu wax moom ne mooy sunu jëwrin, moo dooroon sunu jëwrin sax, waaye tey daa gën a firndeel loolu. Kon nag loolu ñoo ngi ci sant Yàlla bu baax a baax a baax, di sant ñëpp seen taxawaay. Xëy na lim gi duñ ko du mën, waaye kenn ku ne wax dëgg Yàlla sa taxawaay ak sa teewaay moo waral daayira bi am jëm kanam nii. Kon li ñu gën a fàttali di daayira bii di Diwaanu Saalihin, ñu ngi ko lëkkaleeg soppey sëñ Saaliw yëpp, ndax Diwaanu Saalihin mooy soppey sëñ Saaliw yi. Ginnaaw bi ñu ko taxaweel ci ndigalam moom sëñ bi, li nga xam ne moo ci war membre bu ne mooy nga dagg carte membre, moo ci boole ku ne, moo la ci boole nga dagg carte membre boo xam ne ñu ngi ko wecc ko ci 200. Loolu ñépp xam nañ ne képp koo xam ne amoo carte membre, war nga xam ne war nga ko am. Képp koo xam ne am nga ko, war nga ko di yeesal ci at mu jot. Loolu it ñoo ngi koy fàttali ñëpp. Ginnaaw loolu it, liggéey bu njëkk bi nga xam ne war na suñu diggante ak sëñ bi mooy ziar bii nga xam ne ci lañ nekk te di ko def ci at mu ne, ndax lii ziar bi rek ñun ñëpp seede nañ ko, ndax mooy suñu diggante ak nammante ko suñu diggante ak sëñ bi, waaye jàkkaarloog moom, waaye yeesal suñu addiya nañ ko daan yeesalee ci kanamu borom kër gii. Loolu mooy dëgg-dëgg ziar bi. Kon nag nii ñu ci génnee, ñi ngi dëgmalaat liggéey boo xam ne moo gën a kawe lool, ndax du benn fan, du ñaari fan. Loolu mooy liggéey bu Xelkom ji. Te Diwaanu Saalihin, sëñ Soy bu Ndooy mi jóge fi sànq wax na ko, da ci am cër boo xam ne xëy na daayira yu bari amuñu ko. Cër boobu nag, yéene ji njëkk ji sax mooy fas yéenee doon berndekat bi nga xam ne ñoo rafet ci Xelkom, ba lépp lu fa waaye di berndeel ñun ñoo ko war di togg. Kon ñu xam loolu bu baax a baax. Kon nag ginnaaw dañuy am sunu dal boo xam ne dañuy nekk ci ndigal sëriñ bi, loolu ñu gën koo fàttali ko te xam ne nag nagam ñu ngi ci biir nawet bi, kon war nañoo gën a fàttali ko Xelkom jii di ñëw. Jëf nag ji gën a rafet te gën a baax mooy jëf joo xam ne saa yoo ko jëfee, saa yoo koy jëf, da nga koy fàtte, da nga koy day tuuti ci yow, da nga koy xeeb lool. Loolu mooy jëf ji gën a baax, mooy jëf ji nga xam ne da nga koy xeeb, doo ko naw. Waaye jëf joo xam ne da nga koy fàtte mooy jëf ji nga xam ne da nga ko joxe rek te Yàlla ak sëriñ bii ñu koy jox, tañ xam bu baax moom mooy kan, moom Sëriñ Seex, ak taxawaayam ci islam bi laay wax sax, du ma wax yoonu murit, ak taxawaayam ci ñu ne rek mooy doomi Sëriñ Saaliw, waaye taxawaay bi nga xam am nañ ko ci yoonu murit, mu nekk suñu kanam, nekk suñu jëwriñ, loolu rek ndam la ci ñun ñëpp. Kon loolu ñu gën koo xam ne war nañu muy Xelkom ji, noo ngi ci soññuwaat ñëpp nag. Jëf ji waaye jëfoon ci liggéey bii, yàlla na ko suñ borom nangu. Sëñ bi nangul nañu ko sax, ndax deene yàlla na bokk ci jëf yi sëñ bi nangu, te nangul ñu ko moom, kon jëfam ci la bokk. Kon nag ginnaaw bi ñu amee nangu nangoom ak ñaanam googu, ñi ngi jëmaat ci jëf ju rëy joo xam ne mooy Xelkom ji. Loolu nag jëf la joo xam ne at mu jot ku ne gis na day gën a yokk liggéey booba, muy bàddali mi nga xam ne ñu ngi koy amal. Kon loolu te ginnaaw mën nañ ne ginnaaw gàmm rek lay doon. Kon loolu war nañu ñun ñëpp. Kon lu waaye jëfoon ci jëf yii, gën a la góorgóorluwaat te nga xam ne jëf yoo gën a kawe mi ngi koy xaar, ndax loolu mooy 5000 francs bi nga xam ne ñu ngi koy laaj mu jëm ci Xelkom ji. Ndax day mel ne addiyee ziar bi boo ko globalé lépp day mel ne 3000 francs la waroon a doon, 3000 francs la war a doon. Leen les des lépp ay jaayante la. Addiyee Xelkom ji nag moo gën a kawe, muy 5000 francs bi nga xam ne ñu ngi ko ciy laaj. Te loolu mooy loo ñuy yóbbu Xelkom ak lu ñuy war a sax ut ay oto yu roñ ngooñ maag ak yi ci aju, lépp loo xam ne Danañ fexe ba liggéeyu sëñ bii mel ni mu ko bëggee rek. Loolu suñu yéene la, te loolu suñu bopp lañ ko war a defalee. Waruñoo dem sëñ bi ñu dundal, wala ay dongo yi duñu dundal, wala dañu yóbbu ci yeneen dal lu dul suñuy dal bopp yoo xam ne dañ ko bëgg a yaatal ba képp ku ci wax Xelkom boo ñëwee dalu Diwaan Saalihin xam ne yaa ngi biir kër sëñ Saaliw. Diwaan Saalihin kat bu ñu ko waxee day mel ne dañoo engagement la boo xam ne ñun ñoo ko xas engagé, ñoo ne ñooy turandoo sëñ Saaliw yi. Sëñ Saaliw nag ndey ji seex la woon ci mbir yëpp. Këram gii gis ngeen ne ba mu fi jógee léegi bis bu ne nit ñi dañu gën a am yaakaar, di gën a am pas-pasu lañ doon ñaan ci keppaaram ci bi mu fiy nekk mën nañ ko amee ci néegi nga xam ne mën ngaa dugg ci kees yi te doo fa gis ci saayir. Waaye nag saayir maa nga ko gis, waaye baatin maa moom xam nañu lépp lu fas lu waaye fas ci biir suuf sii suñu borom dina ko nangu. Lépp lu waaye fas ci biir suuf sii suñu borom dina ko nangu, ndax loolu suñu borom Sëñ Saaliw liggéey na ko suñ borom. Ñu xam loolu bu baax te gën cee amaat pas-pas, te xam ne nag daayira la boo xam ne dañ naan day doog a door ba tey rek. Wuute naag yeneen daayira yu bari, xëy na amul ay bisu cant ak bis yu baree bari, te li ko waral mooy lii ñu dëgmal ak kii ñu àndal liggéey bi Sëñ Seex. Kenn gisu ko muy def ak màggal ak ya ci aju, ndax dafa am lu la war. Nit boo amee lu la war loo xam ne danga caay def lu bari te du mat, da nga war a góorgóorlu loola jéem a mat ka ngay créer leneen ak leneen. Moo waral mbirum daayira bii yaari ponk yi rek lañ ne moo gën a yaatu, muy ziar bi ak Xelkom ji. Leneen li si des mooy waxtaan yi ñuy waxtaan di gën a soññante ak di gën a fàttalante suñu diggante ak sëriñ bi. Te loolu ay murit fu nu toog fu ne bu ñu demee bay yeweeku, loolu war naa am seen diggante, ñu gën a nàmmante ko ak sëriñ bi. Xëy na bu amee xol yi dina tooy, kenn ku ne di nga gën a nàmmante ko waat ak gën a jege sa xol sëriñ bi nga xam ne moom kenn du ko miis, Sëñ Saaliw kenn du ko miis. Te loolu rek moo waral waxtaan yii. Waaye day mel ne ziar bi mat na ci bis sëñ bi ñaanee ba pare, day mel ne benn kàddu wootu na am, waaye aada yi waxtaanee mbooloo ak mbooloo rek mooy waral lii. Kon nag ñi ngi soññiwaat ñëpp ci liggéey boobu. Am na nag ay sas yoo xam ne den xam naa sëñ Saliou Ndiaye dina ci ñëw sax, naa ko jéggal moo doon dina ci ñëw. Voilà, dana ci ñëw sëñ Saliou Ndiaye, loo xam ne war nañ ci Xelkom ji tam doon mbirum daayira bi, xëy na dina ci ñëw. Waaye ñun li ñu njëkk a wax rek mooy ñu gën a fàttalikuwaat suñu diggante ak sëñ bi, te ñu xam ne kenn ku ne lii ngay jëf da nga koo di fàtte, di gën a góorgóorlu si jëf ji nga xam ne ñu ngi koy dëgmal. Kon nag daayira yëpp nag fépp fu Diwaanu Saalihiin nekk, na nga gën a góorgóorluwaat ci lëkkaloo, na nga gën a góorgóorluwaat ci sàmmonteeg lii ñu sëñ Saliou sëñ Seex wax, ak nii mu ñu ñeewantee ci suñu digganteeg moom, ak ni mu nangoo dugg ci suñu biir. Ñëpp xam nañ ne bu nu soloon melokaan yu xaw a ñaaw ba melokaan boo xam ne muritiwut, xëy na suñu wax ak moom sax mën naa bañ a bari, waaye ful la jëm am ci liggéey Sëñ Tuubaa bi. Képp ku indi liggéey boo xam ne da nga koy for rek, wala muy folklore, wala muy lu nduru nduru àdduna, du ci dugal boppam de, waaye dina la diglu bu baax a baax. Yàgg nañ jëflanteeg moom nag, waaye bis bu ne bu nu wax ak moom day wane ak gën a booloo ak gën a bokk ak moom ak gën a ñeewante gi nga am si suñu diggante ak moom. Te loolu suñ melokaan yii ñuy jéem a mel ni sëñ bëggoon rek moo tax. Kon loolu noo ngi ci soññ mbokk yëpp, ñu ngi koy wax ci groupe yëpp, wax dëgg Yàlla, muy xeeti déguisement yi ñuy wax, na ci ñëpp góorgóorlu te gis teñ koy sol mu murite, dañ koy ñëw ñëw murit. Ndax déguisement dañ naan lépp loo xam ne yaa ngi koy sol si yëfi bopp daa wuuteeg déguisement. Boo xasee sol da nga am engagement boo xam ne am nga ko sa diggante ak sëñ bi. Kon loolu ñu ci gën a soññee bu baax a baax a baax. Waaw, xëy na mooy laxasaay sax, waaye bu nee déguisement ñi ëpp ci mbooloom danañ xam, dañu bëgg a xam lu ñuy wax rek moo gën a woyof. Waaw, kon sëñ Saliou Mbodj Thiès moom neen nañ ko tuddee laxasaay. Waaw, mooy laxasaay rek. Kon mooy sunu laxasaay sunu diggante ak sëñ bi, ndax kenn ku ne bis bi ngay génn àdduna di dem ci bàmmeel, buñ ne laa ñu ngi lay boole ak sa déguisement ba nga doon demee daayira, waru laa metti de, ndax déguisement saa yoo ko solee rek da nga doon jëf lu baax, ñàkk wi ci nekk sax lu baax la woon. Kon ñun ñëpp war naa doon suñuy laytaay suñu digganteeg buñ jógee barsàq di jëm sëñ Saliou. Nañ ci ñëpp góorgóorlu. Ginnaaw loolu it carte membre yi, ginnaaw loolu yi sàmmante kooke bañ a yem ci biir daayira yi. Boo xasee nekk ci daayira li ñuy wax lu baax, boo jógee nekk ca say njaboot nga fas leen cee teg, tout tànk yi ñu tuddee sëñ Saliou ñu fas leen cee teg. Loolu rek daanaka mooy suñu digganteeg sëñ bi. Buñ ko defee rek, ab jaam li man mooy jéem. Boo jéemee nag di nga raw lool sag maas, waaye li bon mooy nga bañ a jéem. Kon Yàlla nañu suñu borom dimbale ba lii ñu bëgg a jéemal sëñ Saliou, ba fun ñu gis teg ñu ñu bokk ci sëñ Saliou, Yàlla nañu suñu borom defal ba saytaane bañ cee am dara dara dara. Kon nag daanaka kaddu yi mu gudd mu gàtt mooy ab soññee la woon, di sant comme ni ko sëñ Saliou Samb waxee ci santam naa lay duggaat rek, muy mbooloo yi, mbooloo yi yëpp, kenn ku ne fi nga jógee yàkkamti woo, kenn ku ne ñii ñii gaare ay oto war a dem feneen foo xam ne du ci dëkk bii, ñii ñi ngi jógee seen kër Te loolu liñ jubloo xam ne moom lañ jógee seen kër xam nañ ko, ndax kenn wowul kenn ci daayira bi di la ci forcé wala di la ci teg ay sart. Sarti carte membre rek, sart yi ñuy teg ak lépp amul ay sart, coobare la rek. Coobare nag mooy sa diggante ak sëriñ bi. Kon nag Yàlla ñu suñu borom dimbale ba nangul ñu jëf ji, làqal ñu ko fi yàq àggul bi daraja ji Cheikh Saliou Mbacké. Lu mel ne waa Louga, ñoom it xam naa war nañoo ñu ne def déplacement ñëw ba foofu bu soobee Yàlla, ci njiital soxna Astou Gueye ak ñi mu àndal ñëpp ak bitim réew gi ñëpp. Ñoom ñëpp ñu ngi leen di sant wax dëgg Yàlla ci seen taxawaay ak seen teewaay ak ba nu jógee ba fii. Wax dëgg Yàlla fàttewuñ leen, waaye li ñu gën a bëgg rek mooy jugal suñu bopp ñëw ba foofu la ñu waroon def sax, waaye defaguñ ko. Yéen nga jugal sa bopp ñëw ba fii, loolu day wane pas-pas bi ngeen am. Loolu ñu ngi leen ci gërëm, di leen ci sant, di ñaan suñu borom may ñu kàttan ban ñëw fa ak jàmm, ba li nga xam ne am nañ ko suñu yéene suñu diggante ak yéen it suñu borom sottal ko, ba boo leen ñëwati Xelkom wala faneen mu nekk ay délégation yu am solo te bari. Te loolu lañ yéene ci gox-goxaat yëpp, muy Thiès ak Dakar ak Louga ak Njaaréem ak fépp rek, incha allah. Bu defee Sëñ Saliou Ndiaye ñëw wax li nga xam ne mooy war murid yi, ndax ñun nag buñ bokkee lii ñu diwaan Saalihiin war nañoo am nag suñu fi bopp. Basang yi ñu toog ci kër gi la dëkk, ak bagage yu bari yoo xam ne bu ci ñëwee dañ xam ne murid bu ne nag li la war sa diggante ak sëñ bi mooy buñ jotee ci liggéey yu mel nii doon suñu yëfi bopp nag. Waaw, lépp suñu yëfi bopp, muy ndab yeeg yi ci aju. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Kenn ku nekk ñu ngi lay ñaanal bu baax a baax, di rafetlu kàddu yi, di wax ne kàddu yi soññal la te ñu jiital suñu jëmm yi, di wax ne tey wax dëgg Yàlla ama kàttan ni sax wax billaahi, ndax lii lépp mbégte la. Waaye dafa am loo xam ne damaa ñor lool te yitteel ma, muy bagage yi daayira bi. Bu ko kenn jëndal, damaa bëgg palaat yëpp bokk, ëllëg fu ñu dem ñu wër du sonn. Loolu sàkk naa ko si yéen murid yi, te fii rek laa ko sañ a waxee. Mën maa dem si am groupe di wax, déedéet, fii mooy sama groupe, ndax war na noo ñëw. Bu ñëwee Xelkom ñu ne lii waa diwaan Saalihiina ñoo ko moom, bu réeree duñ fay kenn. Ah waaw, dajale ko fii teel, waaw, jox ko.
Jug leen, jug leen, jug leen ngeen jox ci palaat yi. Waaw.
Waaw, yéen mbokk soxna yooyu ci ngeen bokk, ndax xam ngeen ni palaat yi li ngeen di daj yéen xam ngeen ko. Da ngeen di wër fu ne, ñuy wër ay palaat ñu di ko ànd ak yéen. Bu réeree ñu ñooy fay, waaye lii nag buñ ko moomee ñu xam ne ñu ñoo ko moom. Loolu jëmbale leen ma ko ngir jëmmi Sëñ Saaliw, ñu jaayante ko, ndax yitteel na ma lool nag. War na Maam Seer Faal, yitteel na ma lool. Dama ko téewoon sama xol nii, ndax su ma leen ko waxul woon rek jàpp naa ni su ma fi jógee kay day xaw a metti. Jox ko numéro Saliou Diop. Waaw, waa Kees ak waa Touba ak yéen, waaye yéen waa Touba, yéen samay jëwriñ bopp man laa gisagul. Ay ñoom Sëñ Saliou Kébé koosal laa boobu. Waaw, man ay juróom ak yooyu yëpp waxuma ko, ngeen dajale xaalis bi jox ma, moo ma ñor. Waaw, ay bind ma nang man amu jot a bind kenn. Bu ma kenn wéef, kuy wéef rek wéefal ma Saliou Diop. Numéro Saliou Diop xam ngeen ko, Saliou Diop. Waaw, képp kuy wéef rek wéefal ko ko. Après que numéro bi ko dañ fi jàll rek incha allah. Kon Baye Fall jaa ngeen jëf, waaye nag na ñëw. Yow mi gisaguma yow mi jëriñ Saliou. Waaw, am naa benn murid boo xam ne nee na jaayante na 100 paani raxasu. Waaw, kon loolu mbégte la, yokkute la, te mi ngi si biir jotaay bi. Yéen nag war ngeen a mën a def noonu. Sëñ Saliou Cissé, waaw, yéen it comme noonu rek. Barke Serap Fall, ñëpp dafa war a ñëw, ndax bu ñu ko amee rek ñun ñëpp ko sunu njariñ la daal. Waaw, xam naa ne su palaat yi jàllee tamit yëpp dañ koy jaayante rek. Jërë ngeen jëf.
Waaw, jërë ngeen jëf mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi. Kon ba tey yéen a ngi ànd ak seen groupe Khelcom Communication fii ci kër Serigne Saliou Mbacké, muy ziar bu mag boobu nga xam ne waa diwaanu Salihine ñu gën kaa xam ci turandoo Serigne Saliou Mbacké ak soppe yi. Ñu ñëw ba ci cëppaandaw liggéey bi, ñu feggoog ñenn ci jëwriñ yi nga xam ne nii ñoo nekk ci gox yi fasantikoo, waaye duñ def lenn rek jox jëwriñ général ku mel ne Serigne Saliou Samb mu indi kàddu coono ak kàddu sant ci biir liggéey bu am solo bii nga xam ne ni waa turandoo Serigne Saliou Mbacké ñi ngi ko doon amal, doon jàkkaarloo nag seen ab Serigne muy Serigne Cheikh Ahmadou Mbacké moom Serigne Saliou. Serigne Saliou, ginnaaw bi ñu leen nuyee di leen ziar bu baax a baax a baax a baax a baax, ban sonnee ngay defaat rek ci lu am solo ak ban lancement ngay def ci liggéey bii nga am solo tey ndigal lu bees tàq rotaan na, Ndax Serigne Cheikh Mbacke moom Serigne Saliou, ci biir ziar bi kenn ku nekk dégg na mu wax ne na ngeen xam ne maay seen jëwriñ, maay seen président sax la ci wax. Kon loolu ban soññee nga ciy def rek, Serigne Saliou, ak sa mbokki jëwriñ yi nga dendal ñëpp?
Waaw, asalaamaaleykum wa rahmatullah. Ginnaaw bi ñu sant Yàlla, julli si Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, xam naa ne sax kàddu yi jërul sax muy gudd, ndax liñ si war a wax li si ëpp waxoon nañ ko ci jataay bu mag ba. Waaye nag xëy na nii lañ ko bëggee rek. Waaw, di sant Yàlla bu baax nag si tawféex gi nga xamante ne am nañu ko tey. Ñu xam ne daal lii benn jéego la si jéego yi nga xamante ne diwaanu Saalihiin am na ko tey. It wax dëgg Yàlla, di sant bu baax nag ñi nga xam ñoom laa feggool di jëwrin yi, di jëwrin yi nga xamante ne ñoom ñoo nekk ci région yi. Sëñ Saliou Cissé mi moo jiite Dakar, Sëñ Saliou Mbodj mi it moom moo jiite fee nga xamante ni moom moo di wàllum Thiès. Di santaat Yàlla bu baax nag si tawféex yi, ndax kenn ku ne xam na ne lii ñu am lu jafe am la, ndax it ku toll ne Serigne Cheikh Ahmadou Mbacké, kaddu yi mu jote yëkkati, dem ba boolee mbooloo mi si, dem ba boolee boppam si biir mbooloo mi, te donte sax mi ngi soon, waaye nag da koo waxal boppam, demit ba jëfandikoo baatu président, ne léegi man maay président daayira bi diwaanu Saalihin, daal di si joxewaat nag ndigal, ndax ndigal la muy ne sama doom ji ma yor mu nekk Daaru Xudóos, moom de tudde naa ko Sëñ Saliou, te dama bëgg koon léegi mu bokk si. Te kon loolee, kon képp koo xamante ne am ngam Sëñ Saliou rek, kon day force léegi maanaam nga daal ci boole sa doom jooju. Kon loolu nag mooy ndigal li nga xam seen ndigal lu bees tàq la ci képp koo xam seen daal, comme que Serigne Cheikh Ahmadou Mbacké sàkku na doomam ñu boolee ko ci liggéey bi di ak leeram di Sëñ Saliou Mbacké, kon nag waxantuma la ak keneen. Kon nag liggéey bi nañu ko gën a yaatal, te képp koo xamante si ne rek maanaam xam nañ ne yor nga doom ju tudde Sëñ Saliou, moo xam ngay kilifa ak koo mën a doon, maanaam ñu dem ba si yow leer la liggéey bi, te di sàkku nga daal si tàbbiwaat. Kon nag ñi ngi sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di ñaanal baax yéen waa GKG ak Khelcom Matin ak Sëñ Maniru mais sa Ndakaaru, di leen ñaanal baax tawféex ak jàmm ak sutura. Nii ngeen ko ànde ak ñun chaque année, wax dëgg Yàlla, ci yëngu-yëngu bu ñu mën di def avant première ba léegi ni yéen a ko ànd ak ñun. Kon nag dañ leen di jaajëfal bu baax baax baax. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu.
Musalliyan ala bashirin yahabu.
Khelcom Matin, def leen ko seen moomeelu bopp. Bu leen fàtte abonné ci chaîne bi, def ko seen yitte, bës cloche de notification bi ngir jot yeneen vidéo yi gën a taaru.